Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am lu am solo lu ma leen bëgg a xibaare, muy benn xew-xew bu xewoon ci diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak benn saxaabaam. Mbokk yi, yonente bi moo bëri yërmande. Allahu akbar. Moo tax Yàlla li mu wax dëgg la. Yàlla nee na: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yow de yónniwuma la lu dul pour nga nekk yërmande ñeel mboole mi mbindeef. Allahu akbar. Waaye ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu Yàlla yónni ko, ndax def na ko? Nañu xool. Dafa am benn saxaaba bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man de dama bëgg maag yow ñu nekkandoo biir àjjana, ñu bokk benn àjjana bu ñu nekk. Mbokk yi, saxaaba boobu li mu bëggoon rëy na. Yow amoo kenn koo bëgg a nekkal tolloo ak moom ak garaat ca àjjana ku dul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yow nga bàyyi fi siddiixuun yi, nga bàyyi fi suhadaa yi, nga bàyyi fi saalixiin yi, nga bàyyi fi wali yi, ñëpp nga bàyyi leen fi. Waaye yow nga ne daal yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga bëgg fu mu nekk yow nga nekk fa ca àjjana. Waaye mbokk yi, déglu leen saxaab boobu bi mu bëggee lu baax loolu noonu, lan la ko yonente bi wax? Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko: lenn laa lay ñaan, mooy nga dimbali ma ci sa bopp, ngay bëri looy sujjóot. Allahu akbar. Mbokk yi, dégg ngeen li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tontu, ne ko li ma lay ñaan mooy dimbalee ma lenn, mooy ngay bëri looy sujjóot. Fii la mbir mi yem. Léegi nañ ci def ay jàngat. Mbokk yi, saxaaba bi lu mu bëgg lu am solo la. Pourtant mënoon na ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbiru àdduna, naka laay def ba sama àdduna baax ak yu demee noonu, naka laay def ba am ay doom, naka laay def ba am ay soxna, naka laay def ba am ay bitik, naka laay def ba am leneen ak leneen ak leneen. Comme ñun rek nga xamante ni bu ñu toogee di ñaan Yàlla wala di ñaan suñuy soxla, ñun daal mbiru àdduna rek dañuy ñaan, lu dul ñi nga xamante ni Yàlla daf leen yërëm. Mbokk bi, saxaawu njàqare àllaaxira la xam, moom moo tax muy ñaan Yàlla pour mu dugg àjjana, ba pare tamit pour mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen a ngi dégg mbokk yi. Mbokk yi, saxaawa boobu noonu loolu mu ñaan wala mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: dimbalee ma bëri looy sujjóot. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne comme suñu jamono ji, sëriñu jamono ji wala nitu jamono ji nga xamante ni ñime nañu Yàlla goo xamante ni di garantil nit àjjana, ni kon dañ naan ko yow daal dee ma liggéeyal rek wala toppal ci li ma neex. Te li neex sëriñ boobu noonu du fekk ne mooy neex Yàlla de, du fekk ne mooy neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Waaye daal moom na mu ko gisee rek, na mu gisee diine wala dëppook bànneex bakkanam. Ndax ñaata ci ay vidéo ngay jot ay nit ñuy garantil seen taalibe àjjana te fekk ne yow teguñu leen sax ci yoonu siraatal mustaqim. Wallahi alazim, li may wax am na. Nga xamante ni yow àjjana moomoo ko, xamoo nu mu mel, waaye nga koy dikk ay nit. Am na ci benn sëriñ boo xamante ni bu siiw, waaye jotaay bi duma ci tudd turam, nee na samay taalibe bu ñu ajul woon ci man ni kon dinañ dugg àjjana donte benn diir, dinañ dugg safara donte benn diir la. Nee na le fait que nit ki nekkul taalibeem, bu loolu amul woon ni kon dina dugg safara donte benn diir la. Allahu akbar. Kon mu ngi garantil ne képp ku nekk taalibeem àjjana. Naka noonu beneen sëriñ, duma tudd turam, moom it tamit bind na ne nee na samay taalibe ñëpp dañuy dugg àjjana te kenn du leen xisaab.
Loolu la wax, wallahi azim, loolu la wax. Ku yàgg a topp samay vidéo di nga xam ñaari sëriñ soosu, ñaari sëriñ yooyu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dimbale ma ci yow bëri looy sujjoot. Léegi bëri looy sujjoot boobu noonu lan lay firi? Kon mbokk yi, sujjoot am na solo, mooy ngay jullil sa boroom. Te bi mu ne ko nga bëri looy sujjoot, tekkiwul ne farata yi rek la ko wax de. Farata yi moom farata la, da nga ko war a def, c'est obligatoire. Waaye bëri looy sujjoot mooy nga bëri ay naafila. Ginnaaw bi nga defee farata yi, ngay def ay naafila di sujjoot. Moo tax mbokk yi, foofu dañ fay jàngee tamit ne sujjoot dafa nekk mbir mu màgg. Gis nga julli nga xamante dafa bëri ay mbir yu ko composé. Rukon mi ngi ci, taxaw mi ngi ci, tari fatixa mi ngi ci, lépp a ngi ci. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ci wax? Sujjoot. Na nga bëri looy sujjoot. Mu jël màndargay julli yëpp indi ko ci sujjoot. Kon moo lay wan ne sujjoot lu am solo la. Loolu tamit day tax ñu xam ne sujjoot kon kenn waru koo defal kenn ku dul Yàlla. Amul benn sujjoot bu ñu war a defalal nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon naa leen ne leen nee na su ma doon digal kenn muy sujjootal kenn, ni kon soxna laay wax mu sujjootal borom këram, waaye sant ko ko kenn. Beneen bi mooy Yàlla mu ne ñu was jud waqtarib, mu ne sujjootal nga jege ma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki tamit fi muy gën a jege Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy muy sujjoot. Moo tax ngay gis des fois kenn kuy sujjoot di julli mu xaw a yàgg tuuti, fekk ne day ñaanaale foofu ay soxlaam, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo santaane nit ki bu sujjootee fa lay gën a jege boroomam, na fa ñaan ay soxlaam. Kon sujjoot kenn du ko defal kenn ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, xadis ba nekk noonu, mu nekk lu am solo. Kon ku nekk ci ñun, su fekkee ne bëgg nga dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kër ci àjjana, bokk ak moom fa mu nekk, ni kon del bëri looy sujjoot. Bëri looy sujjoot mooy del julli faratay, di julli naafila, mi ngoog. Yàlla nañu Yàlla may déggal taf. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.